Jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñuy dugal.
Liggéey Baye waxtaan na fa maam am na lu ma te dëgg la it. Xam-xam géej la, géeju mbambulaan la. Bu fekkee ëpput géej bii sax gën ko bari ay jën. Waaye jën bu ne nag dafa am mbaal ak gaal wala yebu fa jën yene. Ne leen góorgóorlu gën a xuusaat ci maarifatu billaahi gi te bañ a tayalee liñ am. Te borom daar waxoon na ne lii ma leen yor, ku yor li ngeen yor, lii ngeen yor moo gën la kooka yor. Maa ca teg ci suma ndox bi ne fuuf.
Fuuf kay.
Waaw, maa ca teg ci suma ndox nag ne fuuf. Parce que dangay gis ku jàng ba dee ba génn bitim réew te xam-xam la wut, te du indi xam-xam. Xam-xam rek laa indi, waaye du indi xam-xam. Xam-xam nag daf lay xam loo, te boo yàggee ci xam te kenn dimbaloo la nga dee. Xam-xam la ñu indi, indiwuñ xam-xam. Xam-xam dangay dégg sa borom mu jaral la nga jóg wuuti ko, ñëwoon la ko nga gis ko, nga dal di koy dundal, waaye dundee goo ko. Danga koy dundal ni garab goo samp di koy roose ngir mu màgg. Bu màggee doo la am may kër, waaye njëlbeen bi rek nga ne garab gi baax, xob yi mën na faj lii, xas yi mën na faj lii, reen yi mën na faj lii. Tax nga ka tàmbali di dindi xob yi di ko jox, xas ca xëy gas ca reen, garab gi nu mooy mujj def? Waaw, kon xam-xam boo ko jotee njëlbeen bi danga koy dundal ba mu dund, nga door koo mun a dundee. Tey nag am na ñoo xam ne dañoo buur rek ne damay dundee xam-xam bi. Lan mooy njëriñam it? Salaam. Lu islam ngeen wax salaam. Bu jàmm mën da am ci suñu diggante, ñun mënuñoo bëggante, mënuñoo dimbalante, demalante gi diite. Kon dundu gi fan lañ ko bëgg a tegal? Ah, di woon ni Yàlla mooy ngi xam-xam dikk na may la jàmm, nga war a mayal koddekat ni ko jëme ji waxe woon. Koddekat danga koy may jàmm. Moo tax ñuy wax ne waaja piir nga xam ne Yàlla gërëm na ko daa nit ñi dañuy muccee ay cëram, mucc mboolem cëram ci lépp luy xew, nit ñi dañuy mucc moom fu nit ñi yaatu. Waaye dugg ci kër may ni gaynde ci sa biir njaboot, tiit nañ foo leen ay maye jàmm. Kon boo amee jàmm it xanaa danga ko dugal ci poos bi. Nit de lim am lay maye. Fekkee nag am nga jàmm de mënoo joxe jàmm, da nga ne am nga jàmm waaye amoo jàmm kat, leneen nga am de. Ki am jàmm day joxe jàmm. Sénégal gii nag bari na ñoo xam ne dañoo yaakaar seen jàmm morom de. Ñun nag Yàlla lañ gëm, Yàlla lañ doylu, Yàlla lañ wóolu, Yàlla lañ jox suñ bopp, comme na ko borom daaru wax. Ku dul koo xam ne moo bind asamaan si, moo def asamaan si lim limam, nee na yaakaaru kooku ku dul Yàlla, kon ko Yàlla la. Am na ko ko fi wax fii, dañuy tooñ suñu moroomu jaam. Ñun ñoo yëkkati kàddu jox ko président, ñun ñoo am luñ yaakaar ci moom. Liñ yaakaar ci moom mënuñ ñu ko fajal. Yàllaay faj aajo yi.
Wallaahi.
Koo yaakaare lu mu mën a doon te du Yàlla, kooka dina tere. Ana Macky Sall?
Dem na.
Ah, ana ñu ko fi jiitu? Ana Senghor?
Dem na.
Néew bi yàggul ba ñii naan moo dog mbuuma jaam. Mbuuma jaam Seexul Murabi moo koy dog. Seexul Murabi mooy dog mbuuma jaam. Goreel la, bu la gorelee nga doon ko gore. Kooka dog mbuuma jaam. Waaye ñu ne Senghor moo dog mbuuma jaam. Waaw, moom lañ xam. Kon nag maa ngi bëgg a dugg sax foo xam ne waruma faa yem, ndax fi mu ne nii bàyyi waxtaan na ba pare. Mais dama leen ay woon sama mbégte rek, ndax jeetaay gi bi béréb bii ku fi ñëw ku ne te doon nitu Yàlla, wala Yàlla sa xol sedd na. Nit ñi dog nañ seen itte, ñëw nañ cee te seen taxut ku dul Yàlla. Jëmm ji nañ koy tuuma rek, waaye kii wooteelul boppam, wooteelul baayam, wooteelul yaayam, wooteelul kenn sax ci dëkk bi. Yàlla la wooteel.
Yàlla rek a mat a woote. Waaye woote boobu ku ko wuy ji tamit texe nga de. Ndax mbañ ñëw ci sa xol. Xam nga ni mën na toll fa la déglu ko neex ci nopp, waaye tànk fu mu dëgg daa neex borom. Kon ñu fi teew ñëpp sant nañ leen, ay góor ak ay jigéen. Seede na ci dëkk bi lu rafet. Nee na ba mu fi duggee léegi moo ta gis koo xam ne sonal na fi doomam ba doom ba wax ko ne sama baay na nga mbaa sama baay génne na ma. Te ñun ñii dem nañ ba ci ay tribunal. Te loolu Yàlla def na feeñul ci dëkk bi. Jeetaay bii nga xam ne moom bi ngeen wàccee kaamil bi ba pare, mais suma xol dafa sedd. Kenn ku ne moo bëgg a jël wax, kii ne maa gën a bëgg a wax, te lu rafet rek lañ daan wax. Kon waa dëkk bi yëpp ndokkeel nañ leen, njaaramal nañ leen ci darajey sang ñaan. Jërë ngeen jëf. Alhamdulillah. Ah, ñu wax waxu jaam, waaye suuf ñu jóg ci suuf nag jëm ca kaw. Waaye xam nga picc bi it mën na dëkk ci kaw. Dafa am loo xam ne mu ngi ci suuf, moom lay xaar. Moo tax picc bi mën na dëkk ci kaw, avion bi sax du dëkk ci kaw. Kon ñu wax waxu suuf. Yàlla, say jaama ngi, yaa leen amal, yaa leen amee, yaa leen amel, yaa leen ay jox. Te sa loxo jot na ku ne, bu la kenn yaakaar yaakaaram tas, ndem mu ngi ci njub. Lépp luy safaan soppil ñu ko mu yiw. Yàlla bul ñu jox lu gënu ci ñun, waaye loo tànn na doon lu gën ci ñun nga yëkkati ko jox ñu ko ci bu ñun Yàlla. Xewal yi, teranga li ñu ko bëgg na leen yomb, dëkkuwaay yu rafet, waruwaay yu bari te mucc ci xayu. Bu leen gis fu deret tuuro ci biir waruwaay. Bu kenn def accident.
Amiin.
Bu kenn def accident.
Amiin.
Na oto yi mel ni dàll yi.
Amiin yaa rabbi.
Na oto yi mel ni dàll yi, fu waay bëgg a dem dem te doo paas.
Amiin.
Ko xewle ñëpp daje gaare oto yi.
Amiin.
Fuñ koy gaare na mel ni garage sax, ñu dugg ci tànt bi. Ku génne rek dugg ci sa oto. Dootu am yóbbaale ma sax. Yàlla mën na ko de. Ñu ma saxal kawar. Te kawar kenn mënu koo jeexal, la wat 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 mu génnee wat ko. Na leen defal lépp lu mu leen jox loolu. Lu ngeen ci génne mu joxaat leen lu ëpp loola. Lu ngeen génne mu jox leen lu ëpp la ngeen jox. Lu ngeen génne joxe ko mu jox leen lu ëpp la ngeen joxe. Mën na ko de. Pays bii woote gi, Yàlla ñu Yàlla yar te rafetal suñu yar. Yàlla yaral ñu suñu njaboot.
Amiin.
Te rafetal yar bi ci suñu njaboot.
Amiin.
Ba ca suñuy sët ya ak sëtaat ya.
Amiin.
Yàlla ku baax yaa ko baaxal. Ñun dey bëgg nañu ànd ak ñu baax. Wax dëgg Yàlla nag, bañuñ ko bon ñëw ànd ak ñun ci sa njëlbeen, ñu defar la nga baax, nga continuer mbaax. Waaye bëgguñ it ku bon ba pare nga ñëw ñu defar la nga continuer mbon. Déedéet, soxlawuñ loolu nag. Kon Yàlla, Yàlla ñu defaral, defar ñi fi teew ak waa kër yi ak dëkk bi ak waa dëkk yi, département yi. Yàlla mën nga ko, réew mi, réew yi, àddina gi, ba ci melentaan, yaa leen amal seen dund bu manqué, buñ xiif, buñ mar, te bu kenn di mer. Yàlla yaa mën a yaatal xol yi. Yàlla nanga leen musal ci saytaane bi jax-jaxal xol yi.
Amiin.
Te ñu mucc ci saytaane bi jax-jaxal xol yi.
Amiin.
Yàlla nga teewal sa bopp ci xolu jàmm.
Amiin.
Yaa Rabbi, ngay xelee nag ci xel bi. Lii xelee ko ci xel gi nag, jëm ci nopp na doon lu jub. Lii jëm ci bët na doon lu jub. Lii dem ci bakkan na doon lu jub. Lii ñëw ci gémmiñ ñi na doon lu jub. Ba cër yi teg. Yaa Rabbi, mën nga lii. Ñu ngi la koy dagaane nag ci barke Sang Ñaan. Kenn ku ne ci yéen nag lam bëgg am na ko. Waaye na la ko jox rek. Ndax lu mu am te téye ko it kat, amam du feeñ. Yéen ñii jaageen jëf. Ndax seen mbir yi bokk na ci lii yaatalal Cheikh Moussa bëgg-bëggam ba. Ndax daa am jamono mu woon sang yi Ne leen kaay leen ma jox leen paas ngeen mën a yaatali maarifa. Kon daa bëggoon mu jox leen paas ñu dugg ci réew yi di waxtaan. Tey nag benn waaye ay toog fii di waxtaan, ngeen jàllale ko bu toog Kaolack, mbaa ko toog Dakar, mbaa ko ne Louga, mbaa bi ci Richard-Toll, mbaa réew mi ñu gëneen ay seetaan. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mën na leen barkeel liggéey gi, na leen barkeelal seen liggéey te fajal leen seen aajo. Yàlla mën na ko, gaawee na ko. Yàlla na Yàlla def loolu. Baax na, bismillah. Barke.